Di conférence le 12 novembre lay am ca Wakam, incha Allah. Madame Guèye, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Waaw, ñun tam ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo ziar. Waaw, di sant Yàlla. Parce que man dama leen bëgg ngeen delloo ma njukkal encore. Kër gi sama kër la. Aw ma fi benn sens interdit.
Dëgg la.
Te lu yàgg dëgg la. Waaw, ma sant Yàlla ma fekkee sama papa ji toog. Waaw, ak oustaz Pape Hann. Mati lu yàgg la. Ma bëgg leen yéen ñëpp soppaleen ak Besel. Léegi ñoom bañ ma cëralee, damay sëy si néeg bi, ñu jël kii bi daal di ma marrainer. Te man ma maay dafa dama nekk si tiis. Parce que dafa am ku ma bëggoon si kër gi fii, mu dëddu ma. Ma siy sant Yàlla. Ndax zéro faute missionnaire la woon. Man nangu ndogalu suñu borom. May ko waat bés bi. Waaw, ma mayaat ko Adja Dégène. Marraine bi àttanu ma ko, jox naa ko ko parce que man diine laa ànd ak Adja Dégène. Waaw.
Alors ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Doudou. Ci loolee la ñuy waxtaane jëm ci conférence bi ngeen di amal le 12 novembre. Daayira Soppe Nabi Soppe Maodo, wax ñu ci tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, di leen ñaan yéen ñi si plateau bi, Yàlla na fi Yàlla def sutura, def fi barke. Waaw, dañu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di sant sama yaay, di sant samay rakk, di sant samay mag. Di nuyu président daayira bi muy Momar Gueye, mooy borom këri Sobel. Ah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla mottali yéenam si daayira bi, Yàlla na ko Yàlla mottali si barke Yonent bi. Nuyu suñu mag yi mag Pam Mbayax ñëpp si barke Yonent bi. Lii daayira bi mi ngi soxe ko Pape, suñuy waajuri góor ñoo ko formé woon. Biñ demee ba tële jël relève bi, ñu Yàlla dogal ñu jox ñu ko, ñun boobule ñoo si nekk di doxal. Ren chaque année nag dañuy jël, dañ leen ko doon duppee, di leen ko tuddee. Mais ren nag ñu del suñu marraine def ko suñu Adja Sobel, def ko marraine bi. Ah, mu ne marraine bii kat, comme liñ ko jox kontaan na si trop, dina jël cër bi delloo ko Déguène Chimère, Adja Déguène Chimère. Kontaan si trop. Démb mu expliqué affaire na ma, incha Allah tey ñu ñëw fii pour jàlle information bi. Ah, yaakaar naa lii moom dañ si kontaan trop trop, di rafetlu affaire bi trop. Di la nuyu Pape Cheikh si invitation bi, kontaan nañ si. Oustaz Pape Anta ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel. Affaire bi incha Allah mi ngi am le 12 novembre incha Allah si booru marché Wakaam. El Hadj Idrissa Diop moo koy def bu ànd ak Serigne Mbaye Sy Mansour. Waykati Wakaam yi ñoo koy def. Mooy ñoom Babacar Ba, ñoom Papa Niang, ñoom Ibrahima Dia ñooy def way incha Allah. Xam naa invité nañu si incha Allah, Oustaz boo mënee incha Allah nga ñëwaale, Papa invité nañu si bu baax a baax. Incha Allah xam naa bu si kiiwee ñuy jàll, après ñu jàllewaat kii quoi incha Allah.
Waaw, ci programme bi mën nañ ci ñëw léegi, parce que démb madame Guèye yaa ngi may expliqué ni ñu ngi def tamit social.
Waaw, social daal dañuy ñaan ndimbal rek. Waaw, ku ko def daal sa bopp nga ko defaral. Waaw, parce que loo def rek si daayira bi lañ ko jëmee. Waaw, dañoo am terrain di ñaan ndimbal rek. Waaw, parce que ñun suñu demee nii la ñuy nekk plein air daal. Tabax nañu ñaari ne ñi ñaan ndimbal mu mën a doon.
Defe naa loolu itam Doudou mën na ci wax.
Waaw, côté boobu dañ si Waaw, incha Allah terrain boobu ñu ngi ko amee Tivaouane, fa la ñu amee terrain bi, mais boobu ba léegi ñu ngi kii, mais dafa xaw a métti ni ci tuuti si ñun.
ñu jàppale leen ci itam.
Mais xam naa dañuy à travers si yow la ñuy jaare Pape, pour boo ñu mënee dimbali ñu am ay aides yoo xamante ne mën nañ yeggal suñu terrain bi Tivaouane.
Message bi kay jàllale.
Message ba si yéene bi ñu amoon suñu waajur, yéene bi ñu amoon si ñun. Incha Allah yéene boobu yegg incha Allah. Léegi daa xam ne leneen li mooy rek ñu ngi oo waa Sénégal, di oo waa Dakar, particulièrement waa Wakaam, di oo waa Daayira Wakaam yëpp. Ñu xam ne bés bi ñun ñoo bokk bés bi, ñoom ñoom ñooy ñëw jàpp si bés bi. Di bëral nuyoo nag waaye daara soppe Ahmad Tidiane Chérif, Ahbaabu Cheikh Tidiane Chérif Wakaam, ñoom tamit ñu ngi waaj seen programme. Yaakaar naa Pape ñu ngi koy dégg benn programme boo xam ne Pape Oustaz Pape war na ko def incha Allah Wakaam foofu incha Allah. Kontaan nañ trop si émission bi, yal na Yàlla def barke fii, di ñaanal président Youssou, yal na Yàlla bépp yéene bu mu am si Sénégal, yal na ko Yàlla mottali bu baax a baax si barke Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Maa ngi nuyu trop trop, ñu ngi nuyu Asu Jaxate, ñoom Ndeye Mour Joxu, maa ngi ziar suñu waa daayira Ahbab Cheikh Tidiane, ñoom Souleymane, ñoom Sonal xëy yëpp, yal na Yàlla mottali yéene yëpp si barke Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, man maa ngi teg nuyoo beex yëpp ak invitation bi si amical bi. Képp kuy jigéen ku yeewoo fii rek maa ngi lay invité. Waaw, di gërëm samay waajur parce que mënoon naa ñëw si télé bi ñu may kii lu nekk dégg naa ko si télé bi, mais maa bëgg te li ma bëgg rëccuwuma ko. Yéen a ma wéttali, yéen a ma dooleel. Man yéen rek laa am. Tabaski fii laay ñëw, tam xarit si guddi fii laay ñëw. Du xaar ma invitation, xaar ma ñëw, su ma fëggee rek bunte ubbeeku. Waaw, man yéen rek laa am, yéen a may wéttali.
Wallaay loolu am na.
Mais Pape, dañu bëggoon ñëw si mise en place wu conférence bi. 16 heures, 17 heures mooy mise en place bi.
17h30 ba 18h la ñuy commencé animation bi ak waykat yi. 19h bu jotee, Idrissa Diop incha Allah ñëw def thème bi. Mi ngi waxtaanee si les enseignements du tarixa incha Allah, si tarixa bi lay waxtaan incha Allah.
Macha Allah.
Ñaan ngeen ñëpp ngeen ñëw jàpp si incha Allah.
Dinañ ñëw bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf Pape, incha Oustaz, ñu ngi ziar Pape, Oustaz Pape, ñu ngi ziar incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. 12 novembre, Oustaz la ciy wax, waaw.
Ok, jërëjëf.
12 novembre incha Allah.
Jërëjëf.
Le 12 novembre xam.